Te seen full avocat yi ñoom ñu ngi ci ñoom. Teg nañ ko fu leer nañ bu même bu ñu leen indilee avocat, ñoom nee nañ soxlawuñu ko. Ñoom dañoo bëgg a tabax, si ay tabax lañ bëgg a def. Ñu man nekkuma fii di katal kenn muy tabax.
Wax dëgg Yàlla.
Na dañuy waxtaan quoi. Loolu wàccuma fi.
Kon nga tabaxee ko jàkka.
Kon ma fay sama panel bii, dem wëri ci sama liggéey bële, reprendre sama liggéey bële.
Wax dëgg Yàlla, ku ne am nga loo def.
Nañ waxante dëgg.
Mbaa nga tabaxee ko jàkka, mbaa nga tabaxee ko jàkka.
Waaw kay, non, léegi kaay la guerrière, xaw ma yaa ngi may déggam déet. Di kaawu Aziz nañ ko jël teg nele toppat ma Mama Ndong mu ngi fi ak yeneen kaay yoo xam ne ñu ngi fi, ñu war a jàppale, ñoom ñu ngi fi, soxla nañ ay ndimbal. Ñooñu soxla nañ ay ndimbal si avocat. Mama yaay bi, yaay mama Aïssa Ndong soxla na avocat. Waxul ni daa soxla pour tabax, soxla pour avocat.
Ñii bëggul li rey Aziz feeñ de.
Maam Waalo doomam yaa ngi si biir kaso ba, soxla na ay avocat ñu ko dimbali moom it. Sa Sénégalais na ñëpp. Man ñii ñoom fi bàyyi de, man lii moom fi bàyyi, lii jàppale ay nit, xeex la nit. Mais ni ko moom di xeex la nit, ngay wuti ay ciment ak di tabax, di wut ay biir di teg.
Man dégluwuma woon lii.
Waaw di xam nga lii ñu lépp dégg nañ, dégg ngeen. Wax ji moo nekk nii.
Man maa ngi koy doog a dégg. Man dama ñëw rek yem ci Californie di wax rek ma génn.
Waaw kay. Léegi nag Samba Nguer suba dana delloo 1 million 200.
Ñoom Samba Nguer la ñu wax, li wax ji yëpp Samba Nguer a ko moom.
Yaa ngi dégg. Samba dana ko delloo.
Non Non.
Samba dana delloo 1 million 200, Samba dana ko delloo. Woo na Mama Suzanne. Lisa dégloo nañ ko. Lisa nee na moo leen ëpp projet fuuf. Nee na moo leen ëpp ay projet fuuf laa leen wax, nañ wax dëgg.
Bu baax, bu baax.
Da leen Da leen a yërëm, yëkkati xaalisam jox leen ni leen 1000 euros ngi fii, soo leen bëggee dem leen ngeen jël ba jàpp leen si avocat.
Te moom neen dafa nekk en chantier comme ñoom sax.
Dafa nekk en chantier ni ñoom. Na leer.
Allahu akbar.
Mais nag nit nag doo ko jiite ba si kanam di ko faqasal. Te noonu lay demee, nit da nga ko jiite ba si biir di ko jéem a faqatal. Man xaalis musuma laal xaalis, musuma jege xaalis. Te man xoolal Man mi sax su may envoyé xaalis sax laala sama compte sax, man dama koy jaarale ci Samba ba pare muy soog a dem.
Keroog rek béti wax na ko fii. Mosoo laal, ñëpp xam nañ ko.
Ndax man bëgguma di laal.
Numéro Samba ngay taf fii.
Bëgguma xaalis. Bëgguma xaalis. Sama filiation di ñëw wala sama filiation wala samay xaalis di ñëw, bëgguma ko, bëgguma di laal xaalis.
Mbaa numéro Aïda. Ay waa ji gàcce.
Xaalis fu mu dugg yàq ko.
Fu mu dugg yàq xaalis. Dañoo grédé tiit. Yow nit ñi tal bakkan ngay tal ay kër, tabax kër.
Non, vous aussi il veut pas abandonner Aziz.
Yow soo bëggee kër ci deewu Aziz lañ ko yaakaaree.
Non, soxna si, man abandonné wu ma Aziz de, ay famille ñoo abandonné Aziz.
Ñoo ko abandonné de.
Moom ñoom laa wax kay.
Man abandonné wu ma Aziz.
Famille bi laa wax kay. Déedéet, ma ne ñoom alalu àddina xaalis moo tax ñu bëgg Ah, commentaire bi, ok.
Non, commentaire bi lay lire.
Kii di wax man ab Aziz abandonné wu ma Aziz, xeexal naa ko ba yegg ay fii, mais ay famille Aziz ñoom ñoo ni ñoom xeex bi doy na, soxlawuñu loolu lépp, luñ fiy defati.
Vraiment, vraiment.
Man de jaaxal.
Et puis même boo continuer di leen xeexal sax, billaay
Salaamaaleykum.
Waaw, góor Yàlla.
doo si sawar.
Maaleykum salaam.
Parce que sa yaram kii na pare.
Góor Yàlla.
Xam nga.
Naka mu?
Allahu akbar.
Góor Yàlla, xaaral ma déglu kon góor Yàlla, ah góor Yàlla.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Ambassadeur, démb dama tëboon, mais après ba ma tëbee dama tëddi.
Oui.
Parce que boobu dama tëb rek, après ma daal di tëdd, ah. Parce que maa ngi nii, maa ngi si 7h41, yow xam nga heure bu fi jot.
Waaw.
Comprendre nga? Maa ngi nii baak sëñ Fallou, maa ngi nii di xëy. Comprendre nga? Damaa jël sama téléphone rek di génn nii rek dugg yam si live bi. Xam nga dem tension bi dafa metti woon. Tension bi dafa bëri woon, moo tax ba ma tëbee noonu, après ma teg téléphone bi, si laa for bët, si laa nelaw. Comprendre nga? Mais démb lu fi jot a xew ñun ñëpp gis nañ ko, ah. Maa ngi lay jégalu sax si li ma la coupé nii, maa ngi tuub, mais Yàlla moo dogaloon ni que xam naa ni kon tey laa su mënoon sànni sama kàddu instant bi nii. Mais démb mënu woon nekk, xam naa, parce que démb moom gis nañu mu demee, ah, panel bi jaxasoo woon na, xool yëpp a tàngoon, ah. Moo tax ma ne doon wax naa la teyal rek, bul waxee xol, parce que boo waxee xol rek juum, du dëgg. Donc man li may wax du bëri de, ambassadeur, ndax li xew démb ñun ñëpp gis nañ ko, ñun ñëpp ñoo ngi woon sa live boobu noonu si waajooju noonu, ma bañ a tudd turam, ah. Donc dégg nañ la ñoom lañ fa wax, frères yi, ak lañ fa wax ak lañ fa def. Donc nag fii ku waxul dëgg rek wax fenn. Dañu bu ñuy ànd si dëgg nañu war a ànd. Démb lépp li xew démb xam nañ ko démb, loolu dara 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 rafetu si.
Billaay.
Parce que ku ne da koy xool sa bopp tey, ku nekk tey yow nekkal si côté ambassadeur tey, bu la ko defoon nu mu lay méttee.
Ñaaw. Métti.
Dafa metti, nañ ko wax te dee. Te groupe bii nii ay naafeq nekkuñu fi. Ndax bu ñuy ànd nañ ànd si dëgg, te ambassadeur waruñu koo jël di ko dóor si kaw askan bi. Loolu duñ ko nangu. Buñ ko naroon def sax ñu ñoo siy xëpp kaani.
Lay rafetul.
Ambassadeur du ñu seetaan kenn di ko dóor si kaw askan bi.
Mu ko.
Kenn du ko seetaan loolu.
Jamais.
Ñaaw na de.
Parce que dafa ñaaw. Lii ku ko waxul rek wax leneen.
Dafa ñaaw.
Te dëgg mooy dëgg, dëgg rek mooy dëgg. Li si ginnaaw dëgg yëpp ay caaxaan la. Donc bu am na loo xam ne sax démb maa doon gis ñu naan non si suuf, non non, dafa am loo xam ne bu ñu ko waxee si penc mi, si penc mi nañ koy réglé, wax ko mu leer.
Waaw waaw.
Man bugguma, man gis nga man bugguma affaire de tappale. Gis nga man bu may ànd nit si dëgg laay ànd ak yow. Mais bu ma commencé gis ay affaire de tappale wala ay affaire de yii nii, man damay retiré wu nànk, man téye sama bopp. Man xaw ma loolu, man dëgg laa xam. Donc dëgg ji bu jotee dañ koy wax fi ñu ko war a waxee. Mais amul ay non si suuf, si suuf mooy lan? Si suuf amatu fi de. Si kaw nañuy wax affaire mu leer. Parce que lii mbirum xaalis la. Gis nga lii mbirum koppar la. Gis nga ay koppar, seytaan da say laxasu. Moo tax loo siy wax na leer. Na leer, loo si wax na leer. Te ambassadeur ñun xam nañ affaire nu mu demee. Ñee seen objectif ñun xam nañ nu mu demee. Objectif bi yow xam nga nu mu demee, ñun waa panel bi duñu ay ngaaxa. Li ñu bëgg mooy tëj panel bi. Ñu effacer panel bi. Ambassadeur dootul exister ti. Kenn dootul wax si benn cas.
Loolu kese lañ bëgg.
Objectif bi loolu la. Comprendre nga? Parce que fii nii yow rek yaa fi taal panel di wax si cas bi ba léegi. Parce que waa jooju noonu taaloon live bi démb, kooku kañ la gëj a wax si cas bi?
Ñoom ñëpp a si pare woon.
Kañ la gëjoon wax si cas bi?
Su motut 4 mois.
Xam nga tey damay wax de, maa ngi nii di xëy, mais damay wax. Ndax démb bëggoon naa ko, mënu ma woon wax, mais damay wax nii. Yow cas bi yow kese yaa toog di xeex, di xeex, di xeex, di xeex ba tey jii nii. Donc dafa am loo xam ne dafa ñaaw, rafetul. Dafa am loo xam ne rafetul.
Alalu àdduna.
Parce que lii lépp lu ko waral mooy
imaam nga, imaam ragaloo Yàlla ndig xaalis imaam.
Léegi man sama xalaat la, lii man la concerné. Man li ma xalaat mooy ambassadeur, barki Cheikhul Khadim, man su ma nekkoon sa place, man boog lii man la concerné, concerné wu kenn, mais man su ma nekkoon sa place, man li may njëkk a def mooy koppar yi avant tout, mooy xaalis bi. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ku si nekk damay jëlaat say koppar delloo la ko.
Delloo naa ko.
Parce que man li ma dégg démb sa live bee, man damaa am lu ma bett, damaa rus. Parce que ñun bu ñuy xeex, xeexuñu pour ay mbirum bâtiment wala ay ciment wala ay peinture wala ay carreau wala ay buntu.
Billaay bakkan
ñun nekkuñu fi di jàppale kenn pour muy tabax këram wala muy peinture wala muy def naka sudu noonu. Lii bañ ñu ko joxee ci panel bi pour mbirum avocat la woon. Boo leen fàttalikoo, man maa ngi doon poser sa ay question ba ma yëgee mbirum xaalis bi, parce que man yëguma ko woon sax. Après si laa ñëw le lendemain ngeen expliquer ma, si la Betty doon ma expliquer ne ma maman Suzanne lii ak lii def na ko, lii ak lii ak lii wax na ko, donc ñun dañoo décider daal def lii ak lii pour avocat. Ma ne ok, kon loolu baax na, parce que bu dee avocat ni ñu si jël pour Aziz ak Wally, donc alhamdulilah, parce que loolu moo ñu tax a jug. Ñun nekk ñu si panel bi di ket ketal pour ñun, ñun soxlawuñu xaalis bi. Na leer, ambassadeur soxlawul xaalis bi, soxlawul si un franc, na leer. Samba Nguer soxlawul si un franc, na leer. Donc il faut mu leer, parce que bëgguma aussi ñu jël leen yéen di leen dóor si kaw askan bi, parce que xaalis dafa doy waar te nit ñi te fu mu nekk ni démb man li ma gën a metti mooy ñaari mettit la am. Dama am ñaari mettit li fa jot a xew démb ak maanaam nooni démb dañ see profité doon toog di déglu, bëgg affaire bi yàqu, bëgg groupe bi dootul exister ti. Ñoom seen objectif mooy éliminer ambassadeur ak panelam bi mu jeex.
Mënuñ ci dara.
Kenn dootu wax di si Aziz. Donc loolu ñun duñ leen ko may. Xam nga mbir bi c'est simple, xam nga lan la? Jëlal xaalis bi, ku si nekk nga delloo ko ay kopparam, parce que ñun xaalis bi jëluñu ko pour ñu ko jox kenn mu si tabax ay kër wala mu si peinture. Na leer, ku si nekk na jëlaat xaalisam. Ñun ñu continuer focus suñu focus wax si Aziz. Loolu kenn duñu ko tere, am nañ droit wax si. Kenn duñu ko tere.
Man de loolu laa wax, bu mu bàyyi.
Mais gis nga mbirum avocat, ambassadeur, si tu te rappelles, boo fàttalikoo, xaw ma nag ndax loolu am na ñu ko fekkee, mais maag Betty bu barki Seydina Mohamed ñoo njëkk taxaw si panel bi nii, ba maag ambassadeur sax xaw nañ si ñamante tuuti rek, xaw nañ si coofa, xaw nañ si brosante. Man ba ma yëgee mbirum avocat bi, man damaa ne ambassadeur mu ne ma naa man ko génneel sa loxo ba mu set si mbirum avocat xaalis, parce que lii laa doon gis man, lii nii man lii gisoon naa ko nii nii nii. Barki Cheikhul Khadim gisoon naa ko. Maag Betty bu ñoo si njëkk sànni suñu wax si nekk ambassadeur léegi ba Betty bu jàppa, mais Betty bu si la jàppante ak ambassadeur sax ku ko.
Wallaay fi lañu fekk góor Yàlla.
Fii lañu fekk. Maag Betty bu ñoo njëkk taxaw daa ne ambassadeur génneel sa loxo ba mu set si mbirum avocat xaalis et cetera.
Ambassadeur daan ne non, grawul, xam nga, t'inquiète, affaire yooyu noonu. Parce que lii nañ si doon bañ, parce que man xamoon naa ne gis nga xaalis dafa graaw. Parce que démb ñoom li ñu wane mooy dañoo wane que affaire bi xaalis la, te xel dafa ñaaw. Gis nga fu mu nekk nii, nit ñi fu mu nekk nii lu ne ñu ngi koy xalaat fu mu nekk nii. Man mënuma gëm ni yow sa frère génn àdduna ngay am nooy comporté woo ngir lan ay koppar.
Góor Yàlla, xoola, doguma la de, mais ñoom jox nañ raison yenn Sénégalais yi, parce que au début am na Sénégalais yu doon wax naan ñii dañoo bëri wax, ñii xaalis a leen tax a jóg.
Mais bien sûr.
Tax mu ngi noonu lañ ko doon wax.
Mais bien sûr, mais bien sûr, mais bien sûr, mais am na ñu jox raison tey, parce que xel dafa ñaaw.
Xaaral góor
Yow tey jii nii, même loolu bu dëgg sax, mais xel yi tey day dem si loolu. Nañu wax ne dëgg. Man instant bi nii xol laay waxee, ku ma dégg xam ne que kii waaw am na lu ko metti, parce que man sama nit bu ñu ko defee lu ko metti daf may metti, parce que man je suis pas un faux type. Ambassadeur lu ñu ko def démb man daf maa metti, barki Cheikhul Khadim daf maa metti loolu, parce que loolu ñëpp la metti si panel bi. Parce que ambassadeur tey jii nii dafa sonn si combat bi, plus de 5 mois nga nekk si, bàyyi sa liggéey, bàyyi sa njaboot, taloo lekk, taloo naan, taloo nelaw, taloo solu, nga nekk si benn combat di si xeex. Donc li gënoon rafet tey jii nii, ñoom lépp lu ñu mën a wax waruñu koon communiquer si benn panel, si panelu ambassadeur dañ ko war a communiquer wax ko fa. Mais dafa am loo xam ne rafetul, nañ ko wax mu leer. Fii laqatuwuñu, nëbbatuwuñu, day wax dëgg ji. Amul ay wax si suuf, wax waxtaan, non non, amul lu ñuy waxtaanee si suuf, si kaw dañ koy waxtaanee, ñoom ñu koy dégg pour ñu xam ne que li ñuy def dafa ñaaw. Parce que duñu bu ñu leen doon ay naafeex aussi. Ah, man bugguma ay leb lebal, ay tapp tappal, day wax dëgg ji. Frère Aziz boobu noonu mos ta yëg suñu kaw panel, nañ ko wax te dee kooku mosuñu ko gis suñu kaw panel. Mais li nekk si ginnaaw ñun xam nañ ko, duñu ay ngaaka, dofuñu, dañuy xalaat di analyser di seetlu aussi, dañuy seetlu. Ah jëwriñ, ñu dañuy seetlu de, dofuñu de.
Bien sûr.
Donc li lépp li ko waral xam nañ ko. Mais ambassadeur, bul am dara looy tiit, xamal ni que yow kenn du la dóor si kaw askan bi, kenn du la dugal, kenn du la taxal, parce que lii lépp ñu fii la ñu fekk. Donc xaalis bi jëlaat ko nga delloo ko ku si nekk sa ay koppar, nga delloo ko ko, nga ne ko ah yow kat ñu ngi lay gërëm di la sant, comme que lii moo taxoon yow tey jii nii nga jox ñu koppar yi.
Ñëw nañ fi.
Ñee ñoom dem nañ.
Ñoom ñëw nañ fi, wax nañ Nee nañ ñoom ñoom nee nañ Lisa nee na moo leen ëpp ay projet fuuf.
Waaw kay. Ah, dem ñëw nañ fi, ah kon alhamdulilah. Kon jeex na, kon jeex na.
Yaa may dégg, nee na xaalisam joxu ko pour ñu tabax si jënd si ay ciment, moom sàncee mbaa.
Jërëjëf.
Yaa may dégg.
Jërëjëf.
Bu fekkee dañ ciy tabax ak yoon, nee na moom nañ ko delloo xaalisam. Samba Nguer suba dana ko delloo xaalisam.
Jeex na.
Maire Suzanne nee na moom it moo leen ëpp ay projet fuuf, daf leen a yërëm pour jox ko panel, pour gars yi panel bu wut ci avocat.
Jeex na tàkk.
Xam nga ñoom nee am nañ ay avocat, soxla ñu ay avocat, nee ñu delloo jox, dañ ko delloo si numéro am, dañ ko wéef si numéro am.
Jeex na. Jeex na.
Xaalisam.
Jeex na tàkk. Jeex na tàkk.
Capturé yëpp Capturé yëpp, photo ko fii.
Waaw.
Wan ko ni leen xaalis baa ñëpp gis sa boppam.
Amul leneen.
Wala wala ñoom ñu yéegaat ci kaw live bi leeral ko, wax ko mu leeral nañ.
Dama la Gis nga maanaam.
Waaw, surtout loolu.
Surtout, waaw, loolu bëgg naa ko, loolu bëgg naa ko de. Surtout loolu, ah.
Non, damay day leer, day leer.
Waaw.
Day leer.
Day leer rek.
Day leer nañ.
Gis nga fu mu nekk nii, di jëwriñ Abba di faral di wax rek, dañoo toll si àdduna boo xam tey jii lépp looy def rek na leer, na ànd ak ay preuve, na ànd ak ay preuve. Jëwriñ Abba bi wax loolu, man dama si bàyyi xel si ay kàddoom. Loolu dafa nekk loo xam mooy yoon. Foofu la jamono ji toll, looy def léegi na leer, ànd ak ay preuve yu leer, askan bi di ko gis, teg seen bët, ñu xam lii leer na, amul sikki sàkka.
Téléphone Sall mi nga xam ne li muy wax ni defoo.
Yaa ngi dégg?
Ah, ba ba gën a métti, ba lu ma gën a métti, ñiy gërëm ñiy gërëm Cheikh Gadiaga, Cheikh Gadiaga.
Parce que démb am naa lu ma métti trop ak Sëñ Tuubaa.
Cheikh Gadiaga ñu koy gërëm, Cheikh Gadiaga, Cheikh Gadiaga bu doon toog yàq deru Aziz naan ay Famille bi nañ noppi, tey ñoo noppi.
Yàlla.
Famille bi nañ noppi.
Ba ma déggee loolu dama tiit.
Cheikh Gadiaga toog xas seen doom ci plateau, ñëpp jooy loolu noonu. Ah, mu ne na famille bi noppi. Ah, taxaw taxaw ngeen taxaw, ñu taxaw di ko gërëm ci live Kaliphone Sall. Ba pare ñu
Pare tuumaal seen doom, wax ka wax bu ñaaw.
Man Modou Ba man woo na ma, Modou Ba woo na ma téléphone man mii avant mi dem ci live bi, yéen a ngi may dégg. Mu ne ma man, mu ne ma dañoo bëgg a ket pour affaire ciment yooyu pour àggale seen terrain bee. Yaa ngi may dégg bu baax. Man leen baax na, ba leen baax na, mais buñ fa demee nañ la jël seen i ketu bopp, nañ la jël seen i ciment moo leen fi yóbbu ak suuf, nañ dem la jël ciment ak suuf ak peinture. Mais lan moo fi indi ay soxla ñu ay avocat, ay panel bi la ñuy ga di ŋaañ ñëpp ñun panel bi. Man loolu ma gën a métti man.
Baadoolo.
Man loolu ma gën a métti.
Ça va bien def tonton Baba. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi jéggalu, ma bëggoon si 2 minutes rek wàcc.
Man wax naa nee naa la xaalis bi xaalis bi
Mun naa ni
Allez-y.
njëkk nañ koo laaj ba sonn.
Aliou mii laaj na xaalis ba sonn. Ma ne ko sëñ bi, xaalis bi xaalis diaspora bi la, dañ koo jënd, dañ koo teg fii pour avocat. Yaa ngi may dégg? Ay sellir rek, ay caabi rek, ay peinture rek, ay ciment plâtre taxu koo jug. Nay leer, lii avocat ko tax a jug. Nay leer.
Waaw, Ambassadeur.
Nit ñee leen Nit ñee leen ëpp ay projet fuuf.
Waaw, ni nga def yéen.
Nit ñi ñoo leen ëpp ay projet fuuf.
May ko mu daaneel.
Nit ñi ñoo leen ëpp ay projet fuuf. Yéen da ngeen a rayal, dañ leen a rayle, fekk seen raq si appartement rey ko reyin bu ñaaw. Nit ñi bàyyi seen yite yëpp ñëw di leen xeexle. Mais ñooñu dañ leen war a ñëw jàppale leen si xeex bi. Mais nag bu fekkee da ngeen bëgg a dikk fii nii, ah, bëgg a dem, bëgg a commencé changer ay waxin saa waay, ah, commencé naa ay dañoo war a tëj. Yéen Kaliphone Sall bu mu waxee loolu, dinañ ko waroon a freiné. Kaliphone Sall wax na si di wax na si nii de, mais pare na si de, talu leen sax. Kaliphone Sall talu leen de. Léegi nag am ngeen ay avocat, ngeen doyal ngeen, am ngeen ay avocat, loolu ngeen wax te nee ngeen maître Khoureychi bu nga indi avocat, soxlul avocat, doy na sëkk, am na ay avocat kay. Kon nañ delloo xaalis jàmbur, nañ wax dëgg grand baba.
Waaw, dëgg nga wax.
Nañ delloo xaalis bi. Wax ji loolu la quoi. Man moom wax dëgg Yàlla, man xaaral, man moom xaaral faa ma dem récupérer ji quoi.
Leer. Leer.
Man dama doon dimbale. Li ma la doon dimbale, yow nga ne soxlatoo ko, mais loolu problème sax waru see am. Damay jëlaat samay koppar naan daal koy delloo.
Waaw.
Jeex na, dafa yomb, c'est simple.
Mooy yoon. Mooy yoon de.
1 plus 1 égale 2, 1 plus 1 égale 2. Yow koppar yi lii moo ko taxoon jug pour mbirum avocat. Yow nga dem tey taxaw devant xaw ma 4000 personnes, devant 4000 personnes nga ne soxlawuñu avocat. Ok, c'est bon, y a pas de souci, y a pas de souci.
Jeex na.
Soxla wu ne avocat, y a pas de souci. Ñun dañuy jëlaat suñu xaalis def delloo ko borom, mu jeex, ñu focus si leneen, parce que ñun amuñu temps bu ñuy perte. Ah, ñun yeneen dossiers ñu ngi xaar.
Mama Aïssa Ndong la fi, mama Aïssa Ndong mu ngi fi.
Amuñu temps bu ñuy perte.
Dossier yaa ngi toog di xaar.
Ñun am nañ yeneen dossiers yoo xam ni que mu ñuy xaar.
Wax naa leen ko.
Li ñuy def nag da nga ko doon def ngir Yàlla te Yàlla tax ak yaayu Aziz. Donc dafa am loo xam ne rafetul, dafa am loo xam ne rafetul. Ñun amuñu temps bu ñuy perte, ñun dañuy focus ndax ñi ñuy xaar dossiers yi dañoo bare lool lool, macha Allah. Te panel bi dañ ko ubbi si xeex injustice.
Ku dee yaa ñàkk
Trop.
Ñun injustice moo ñu tax a jug, leneen taxu ñoo jug, leneen ñoruñu. Ñun amuñu temps bu ñuy perte fii. Ñu ñëpp ay responsable nañu.
Doy na waar.
Ay père de famille ñoo fi nekk, ay mère de famille. Ñun ay kilifa nañu, duñu ay bébé, duñu ay bébé. Ah, ñun amuñu temps bu ñu perte di jël suñu benn 5 heures de temps di ko nekk si panel yi di wër di wax wax dof. Déedéet, dañuy focus. Injustice, ñun dañuy xare, dañoo wàcc si kaw suuf. Ñun ay missionnaire nañu. Man dama gëm ni ko fii ay missionnaire ñoo nekk si panel bi, ay missionnaire ñoo fi nekk, ay missionnaire ñoo nekk si panel bi. Yàlla boole leen du neen. Donc amuñu temps bu ñuy perte. Saa waay, dama doon dimbale pour avocat, yow nga taxaw devant 4500 personnes nga ne soxlawuñu avocat. Ok, dama naan sëñ bi jaaraama, amul benn problème, loolu dama la koy nangul. Léegi koppari jël ko delloo ko borom, mu jeex, ñu focus si leneen. Bu ñu mënee wax si cas bi, mën nañ see wax sans avocat. Bu si dugalaat sa làmmiñ, bu si waxati, bu si xoolati dara, parce que lii nii, lii leçon la. Ah, li xew démb nii.
Leçon la.
Leçon la de, na si ñëpp jàngat de, am na solo de.
Waaw.
Man si benn côté sax dama koy jëlee lu positif de, dama koy jëlee lu positif si benn côté. Leçon la, ah, na si ñëpp jàngat, parce que lii day tax nit ñi gën a yeewu, ndax da ngay sonn si ay nit, fekk ñoom après ñu ngi lay jàm paaka ginnaaw. Loolu la ñu wane démb.
Voilà.
Lii ma ne lii ku ko waxul wax leneen, te ku waxul dëgg wax fen, ku waxul dëgg wax fen. Tey bu ñu fay ñëw fii di moral wala di waxee ak benn ton bi naan non, buñ ko defee rek doon ay naafeq, waruñu doon ay naafeq, nañu wax dëgg ji.
Sama numéro yëpp laa changé.
Waaw.
Numéro yëpp laa dindi.
Dëgg ji dañ koy wax parce que ambassadeur dafa sonn si combat bi.
Ñoom xam nañ ne ñi ne ci panel bi fii ñëpp dañoo responsable, kenn ku ci nekk am nga am nga
Déggoo ba laa la wax góor Yàlla. Ma ne laa sama numéro yëpp laa dindi, numéro yëpp laa dindi.
Yow kay bul amati link ak ñoom.
Ma ne yow de kenn du la dóor si kaw askan bi.
Man.
Duñ ko seetaan.
Kenn du la dóor si biir askan bi, ndax yow ñi nga àndal duñu ay yambar, duñu ay tapet.
Duñ ko seetaan. Dañoo responsable bi ay responsable ñoo fi ne.
Muy góor nag, muy jigéen. Dama ne ñi nga àndal duñu ay ragal, muy góor ak jigéen nag. Donc yow xoolal ambassadeur, wax ji yow sax waru laa metti. Yow am nga ñu la waxal, am nga ñu la xeexal, parce que lii mission la. Ñu dañuy xeex, dañuy xeex, ah, foowuñu, dañuy xeex, foowuñu. Injustice moo ñu tax a jug. Donc lii nii, ambassadeur, yow xoolal, bu mu la sax metti, ñu la war gën a metti, bàyyi ko ñun ñu wax li ñuy wax. Comprendre nga? Yow kenn du la dóor si ko askan bi. Nee naa la xanaa kay yow nga xëy rek daan ne man maa ngi dem sama yoon, bu ma kenn woowati, bu ma kenn lijjanti wati. Mais tant que yaa ngi dund, nga nekk ak ñu si panel bi, ñun duñ la seetaan.
Barki Cheikhul Khadim. Ñun lu la seddaan ambassadeur, loolu si début bi loolu la ko dalee wax ne la bu méttee dañuy ànd ak yow, bu neexee dañuy ànd ak yow, te Yàlla tax nag. Duñu ay naafeex aussi, te Yàlla tax rek dañuy ànd ak yow, du leneen.
Góor Yàlla, xaalis dafa mën a génne jukko de, góor Yàlla.
Non, dama ne gis nga xaalis, xam yan jikko, xam yan jikko la mën a génne. Gis nga, non, non, xaaral mu tëj micro bi sax, parce que nii damay bañ a wax ba wax lu ëpp, mais Yàlla baax na. Non, Yàlla baax na, bàyyi mu tëj micro.
Ñàkk a gore rek, gore rek, gore wati rek, gore rek, ñàkk a gore.
Non, nit mën na def semblant, wallahi, wane jukko bu dul si moom, mais am na ñoo xam ne bu xaalis taxawee rek seen jukko génn, seen vrai visage.
Mais man Kii depuis ba Aziz dee ba tey mosul dugg ci panel en tant que imam, lan lay uti ngir mbiri xaalis bi dafa ñaaw.
Soxna si.
Waaw.
Loolu c'est son problème, moom magam la, moom moo xam dugg na duggul, loolu c'est son problème, na dem gérer ji ko. Ñun li ñu intéressé mooy dañu nekkoon ci benn xeex pour dimbali leen. Dañoo jàpp ne lii lu rëy moom moo nekk ci ginnaaw. Ñoom dañ doon déggante ak ñoom chaque jour que Dieu fait. Ambassadeur mu ngi nekk en contact avec la famille. Ambassadeur woo ay nitam ne leen dama bëgg ngeen dimbali famille bi parce que avocat la ñu bëgg bu nga xamante ni dañ koy jël pour Aziz ak Wali. Ay nitam am ñaar wala ñett ñu nga xamante ni dañoo envoyé directement ci Samba Nguer. Mu téye ko ba pare di wax ak panel bi, di ñu rendre compte, di wax ak famille bi. Waa famille bi dem nañ bëgg récupérer xaalis boobu ci Samba Nguer, mu ne leen xaalis bi ñi ko envoyé au nom du panel la, ay sénégalais ñoo fa nekk di ko cotiser. Ne wax leen ak ambassadeur.
Merci.
Ñu fexe ba wax ak ambassadeur ne ko dañoo bëgg, dañuy def ciment ak kii ak suuf. Ambassadeur ne leen man ñii ba ma leen di wax cotiser leen pour avocat lañu waxoon, te dañoo bëgg fexe ba loolu ñu honoré ko. Ñoom ñu wëlbatiku dem ci beneen panel, dem bëgg a jël ambassadeur dóor ko ci kaw askan wi. Li Yàlla di def, ambassadeur xaalis boobu jaarul ci loxoom, xaalis bi mu ngi ci Samba Nguer, mu ngi ko téye. Bi njëkkee indi wax jooju noonu la fi Samba Nguer taal panelam pour prouver leen ne leen li ngeen di wax ay waxu nax sandang la, xaalis baa ngi nii tege, maa ngi ko téye. Léegi nag yegg si nañ ba fii, ambassadeur woo na ñi nga xamante ni ñoom ñoo cotisé woon xaalis bi. Sànq kenn ki dugg na, fàtte naa tur bi, quelque chose comme Lisa wala genre yooyu noonu, ak keneen ki, ñoom ñaar ñëpp suba Samba Nguer dina leen delloo seen xaalis parce que ñoom ay sénégalais lañu yu am seen ay projet bopp. Ñoom tamit wax nañ ko fii, ñoom am nañ seen projet bopp, mais dañoo amoon yërmande ci famille bi, ñu ne non, bàyyil ma teg sama projet man ma dimbali ñii parce que lii dafa métti. Léegi ñoom nee nañu kenn ëpp leen ay projet, ñu ngi seen projet bopp. Suba Samba dina leen delloo seen xaalis ba pare defal reçu yi, les reçus là des virements, dina ko indi ci ambassadeur. Loolu mooy benn. Ñaar, ñoom ci seen bopp dinañu yéeg fii ñu confirmer comme niñ ko fi confirmer woon ne dinaa joxe, dinañ yéegaat fii confirmer ne jot nañ seen xaalis. Donc loolu dafa leer parce que ay nit yu nekk ci benn mbir pendant 6 mois di ko décortiquer, pour décortiquer benn détail bu ndaw bi nii, loolu soxlawul sax, matul sax kaasu ndox, loolu yomb la. Te mooy li ma leen wax nii léegi nii. Suba Samba dina def la confirmation, après mu envoyé ambassadeur les fiches, ñële yéeg ci panel bi leeral ne jot nañ seen xaalis bi nga xamante ni ñoom ñoo ko yéene woon joxe ko, nee nañ am nañ seen ay projet bopp. C'est assez simple que ça.
Léegi Tonton Abba, dama la bëgg a poser question, please, ba boo paree rek.
Noonu la. Oui. Oui, nooy mën a ñëwal.
Waaw.
Léegi question bi, ambassadeur.
Waaw.
Léegi man li ma bëgg a comprendre, ndax maître Khoureychi daf leen waxoon ni yéen mënoo leen, panel bi mënul am avocat, wala Aliou daf la waxoon ni ñun mënuñu am avocat, ñun panel bi?
Déedéet.
Non, non.
Musula wax loolu.
Xaaral rek.
Déedéet.
Gis nga loolu.
Waaw, léegi ma léegi ok.
Loolu.
Ambassadeur, tonton to léegi tonton Abba, léegi question bi mooy man li may poser question bi, est-ce que ñun panel bi fii, ñun est-ce que ñun am nañu droit am avocat?
Xanaa de li ma lay expliquer nii moom mooy li la ambassadeur tontu léegi. Gis nga panel bi Même bu Xaaral rek ma ñëw.
Non. Non, ambassadeur, déedéet. Déedéet, ambassadeur. Question mooy ndax wax nañ ko Mais yow man léegi damay laaj ci côté loi.
Ah, ndax déggoon nañ ci ñoom peut-être Ndax laajoon nañ ko.
Ci côté loi la, loi. Loi.
Côté loi moom mooy Waaw.
Man côté loi laa lay laaj yow.
Loi bi.
Côté loi. Côté loi, tey yow panel bii nii munoo demal sa bopp directement nga ut sa avocat ne ko dama bëgg nga défendre Aziz, parce que ñun munuñu nekk partie civile. Partie civile moom mooy famille bi ci seen bopp. Looloo waraloon xaalis bi nekk ci loxo Samba, parce que Samba mu ngi dëkk foofu. Parce que moom bu li ñu bëgg, li ñu doon liggéey ci suuf, avocat yi ñu doon ut, buñ ci jotoon, kooku day dem directement, benn membre de la famille ànd ak moom dem ba ci moom avocat ba jox ko.
Billahi.
Loolu la nit ñi doon nekk di lijjanti ci suuf, mais ñoom xamuñu loolu.
Loolu laa lijjanti fan yëpp. Fan yëpp laa lijjanti.
Parce que comprendre ñu loolu moo waral coow li yëpp. Léegi nag comme que nii la demee, lii day wane rek jikko ñu bari, jikko sénégalais yu bari. Dañuy ànd ak yow ngeen nekk di longante, fekk nuñ la rendee rek la ñuy ut. Heureusement nag ba Yàlla nanguwul, heureusement ba Yàlla nanguwul, parce que xaalis bi bu fekkoon disparaître na nii wala mu am fu mu dugg, heure bii nii yaa ngi fi nekk di matt say baaraam naan lii nan laa def ba dugg ci lii. Mais heureusement ba xaalis baa ngi tege sur place, te Samba yàqamti na fi mu toll nii yeewu ba dem yóbbu ko, delloo nit ñi seen xaalis, viré leen ko, coow li jeex, on passe à autre chose. Kese, c'est assez simple que ça. Man lenn rek laa d'accordul, moom mooy le fait que ñu bëgg a kii ne dañuy bëgg a continuer focus ci Aziz, parce que seen famille la, c'est un Sénégalais. Ñun naxari nañu, mais ñoom ñi mu bokkal, ñoom ñoo mën a def lii. Kon kay finalement quoi, nañ focus ci yeneen dossiers yi.
Yeneen victime am na, yeneen yi fi nekk.
Wala Waali.
Waaw, am na yeneen yi fi nekk.
Xam nga mënoo wax ci waaw, loolu la rek, loolu la, c'est simple, ah, parce que tamit nit ki li mu bëgg bu sotti woon tey, journaux yow la ñuy xëyee de.
Loolu lay wax man loolu laa wax.
Mbaa jëlal Wally.
Voilà.
Jëlal Wally avocat mu taxawal ko.
Loolu mën na nekk. Mais nag Mais nag xam nga loolu ambassadeur mën na ko defaat personnellement, mais il faut que mu wax ak, parce que ambassadeur bi muy jël décision wu jël avocat pour ñoom, mais dafa doon wax ak famille yu Aziz ba ñoom ñu d'accord ci.
Waaw, jëlal Wally.
Waaw, ndax booba ndax booba ndax booba déglu ma wax la de, ndax booba ñoom instant boobu noonu taxawuñu woon, mel ni maître Khoureychi moo fa nekkoon, ñuy sikk sàkk, di xool ba xam, di sikk sàkk.
Léegi nag comme que léegi
Ma jéem ni daal carrément naa jéem a dox ci, laa jéem a dox si ñaari ponkal, ñaari avocat ponkal yoo xam si nii man yebal naa fay nit ñu dem toog ak ñoom.
Effectivement.
Waxtaan ak ñoom, may xool si naka la ñuy juboo si kàddu, ci prix. May soog a joxe loolu, ñëw ni leen nag bëgg nañoo jël ñaari avocat wala bëgg nañoo jël benn avocat, dañoo bëgg ko si jàpp. Am nañ 1 million 200, avance nañ avocat bi, lii la laaj, avance nañ ko lii. Te man su ma ko waxee foo xam naa ni gëm naa ni gars yi dañ ko teg ci kaw table bi, amul sama dem te ñëw. Loolu moom c'est sûr, c'est sûr que gëm naa ni gars yi dañ ko teg ci kaw table bi. Loolu laa doon liggéey. Mais ñoom buñ taxawee ñu ni carrément ñoom soxlawuñu ay avocat, ñu ngi ay full avocat, ah baax na, nañ dem.
Xaalis lañ soxla ñu bëgguñ de boo yow de
Waaw.
Léegi affaire Cheikh Gadiaga bi xanaa dañoo juum.
panel bi boo ko bàyyee du mës a leer.
Cheikh Gadiaga, ñoom nag sant nañ Cheikh Gadiaga, gërëm nañ fa Cheikh Gadiaga.
Allahu akbar.
Est-ce que bokk na ki toogoon ci plateau ba?
Bañaa Cheikh Gadiaga, Cheikh Gadiaga xaritu Khalifa
Ndax
Non, il faut que ñu vérifier ko de.
Ambassadeur, xanaa sañu ñu gërëm Cheikh Gadiaga moom yàq seen doom waxal ko wax bu ñaaw.
Ah man day jaaxal na ma Kii nga xam ne boobu nit ñi merci ba bëgg a dee.
Il faut il faut que ñu vérifier loolu.
Ah, mu wax lu ñaaw loolu, ñoom sax nga ñoo toog ci gërëm. Ah, man nag jommi naa nag, wax dëgg Yàlla.
Léegi daal ambassadeur, man xam nga la laa leen di tàggoo, ah.
Li de tiital na ma nag.
Ah.
Ay Yàlla.
Mooy que ni nañu jéem a fexe bu ñu mënee am contactu famille yu Waly, bu ñu leen jotee, ñu jéem a fexe xool lan lañ leen mën a dimbalee ñoom côté Waly, parce que Waly aussi moom munuñ ko bàyyi moom kese. Donc ñi ils ont décidé de nee nañ ñoom am nañ seen pool d'avocat ba tey dégguma ñu ne Waly ci la bokk. Donc nañu focaliser wu ci xool nan lañ mën a dimbalee waa famille Waly. Et puis comme ni ko kii, ni ko góor Yàlla waxee, basta, on avance. Yeneen dossier yaa ngi fi, am na ay ñeneen ñu nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay naxar, ñu war leen mën a dimbali. Voilà, donc loolu c'est assez simple. Loolu laa amoon lu may wax, maa ngi leen di tàggu, wasalaam.
Ñoom xanaa dañ yaakaar ne xaalis bi ñuy joxe pour Aziz kese la, pour moog Waly la.
Li ñuy def pour ñoom ñaar la, ñoom ñu bëgg ko féetale seen côté ñoom kese. Ah, man nag, man de, man lii daf ma def léeboon nag luppoon, wax dëgg Yàlla daf ma jaaxal nag en tant que bakkan sa frère ñoo xam ne xamuñ ko guddi, mosuñu mosuta jox leen lekk luñ ko dërëm, ñu bàyyi seen temps, di ñàkk seen xaalis, di ñàkk seen énergie, di toog bàyyi seen liggéey nekk si yéen. Tey ngeen di dem ah di wax mbiri xaalis, mbiri tabax, ñoom tabaxaleen ñoom dañ bëgg a profité ci dee yi Aziz bi, am si liñ am, am si liñ amutoon. Ah, allahu akbar, ay waay, ku dee perte nga waay.
Ambassadeur, ma nuyuwaat beneen yoon si panel bi, di la wax ne métit gu ma am fu mu nekk nii, foog suma métit foog ma génnee ko rek.
Billahi.
Ambassadeur, gis nga time buñ dégg buñ waxoon ne Aziz dañ ko rey, lu doon lu nekkoon si suma xol, mais li suma xol bi dañ ko doon génnee moo ma dalaat fu mu nekk nii. Yan naa ko antal tamit te am soo ne lu ma dal nii, ndax ñëpp dina leen, ñëpp ñu bari dina leen dal tamit, parce que ñii lii nañ bëggoon, ñii lii nañ bëggoon, dañ leen piécé carrément. Te ambassadeur, da nga dem ba war a nekk di mel ni ku dugal sa gocc si teen di root, di xëcca di xëcca ba nga war a jël ndox bi rek, goj bi dugaat si biir. Noonu yi lii nañ bëggoon nag. Lu tax suma xol bi metti mooy ne danga yàgga si panel bi, yàgga xeex ba tollu fii, benn bés rek ñu peese ñi ba jàppaleen ba yow ñu bugg a yàq sa panel bi. Loolu rek a ma métti, waaye maa ngi ñaan si Yàlla, yonent ba Seexu Tijaan mu ma yaakaar.
Lu Yàlla baax na.
Di ñaan si yonent bi, di ñaan si maam Baay mu ma yaakaar.
Aha.
Na la Yàlla may xol, na la Yàlla may xol.
Amin, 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 amin. Yéen xam naa kon yéen xam naa ñu def noonu, ah. Ñu def noonu.
Jàmm rek ngay am, baax na ñu def noonu.
Ah.
Yal na la Yàlla may xolu muñ rek.
Waaw, ñu def noonu. Jàmm ah. Fanaan jàmm ah.
Waaw, jàmm rek ngay am bu soobee rabbi samawaati, waaw.
Ñu fanaan jàmm ah. Ok, ñu fanaan jàmm ah.
Baax na, jàmm jàmm, yal na la Yàlla jàmmal.
Jërëjëf, jërëjëf. Eh, Jeyna.
Ambassadeur, ñu yendu jàmm kay.
Jeyna.
Man ñu fanaan jàmm, man moom une heure 2 heures mooy door a jot, ñu fanaan jàmm man.
Waaw.
Ambassadeur.
Waaw.
Nuyu naa la ci loone.
Waaye maa ngi lay fay.
Nuyu naa panel bi ñëpp, doomu laa fekk guerrière Fatou. Safiatou, yéen ñëpp nuyu naa leen.
Ñu lay fay.
Ñu ngi lay fay.
Ak Mariam, man démb xam nga dama dugg si suñu panel bi nii, sa panel ambassadeur, ma dégg ngeen di wax ko immigration.
Dem leen ngeen déglu ko après YouTube ba soo demee ngeen déglu rek leen ko wax rek.
Voilà. Waaw, vu que dañoo wax immigration, après man ma dem ci Californie di déglu, parce que boobu man tamit maa ngi dugg ci biir sax naan vive ambassadeur, di tapoter foofu, def di bind vive ambassadeur.
Dañ lay bloqué.
Mais ak dem ba ci kanam ñu mu kii ma mu bloqué ma, parce que maa ngi doon commentaire ñuy bind ambassadeur ambassadeur, di naan lii yëpp yow la, yow yaa commencé combat bi et tout ça.
Dañ lay bloqué. Bon.
Am na tamit ñeneen ñaari gel yi tamit ñu doon bind ambassadeur ambassadeur.
Dañ lay bloqué. Bon.
Mais ñoom, man démb famille bi dama leen mere, parce que ñoom xam nga lan mooy seen problème? Ñoom depuis le début xaalis rek ñoom la ñu bëgg.
Ah, toog leen rek.
Ñoom xaalis rek la ñu bëgg, xaalis rek la ñu bëgg. Yow sa frère gaañu, yow nga nekk di lijjanti xaalis. Fu mu toll ñoom kii ketoon nañu ba am lu ñu tabaxee ba léegi kër gi finition moo si des, ñu ñëwaat encore di bëggaat xaalis, di yàq sa der. Pour lan? Suñu bëggee xaalis nañu wax nañ leen jàppale rek ñu eggali seen kër, mais bu ñu ñëw di yàq sa der, yow ça fait 6 mois yaa ngi ci doon nelaw, lekkoo, naanoo, nga ne ci guddeeg bëccëg ah.
Déggoo ma, nee naa leen Modou Ba man Modou Ba woo na ma.
Ak xoolal sa sécurité ni yow ni sa famille. Mais affaire man dafa maa métti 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 trop trop bi ma koy déglu.
Nee naa leen man Modou Ba Modou Ba woo na ma man mii, yaa ngi may dégg, ni ma carrément dañoo war a def finition xawma lan tabax ba, dañoo bëgg a dem ket ci Kaliphone Sall, yaa may dégg, dañoo bëgg a ket kay, dem leen ngeen ket, dem leen ngeen ket, ket leen.
Waaw. Naka ngay nekkee si sa Deewu
Ket leen.
Mais xam nga li ma gis man.
rek dañ ciy profité pour bëgg ci am kër pour lan?
Mais ketal mais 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 bëgg a taxaw naan ay non, ay soxla ñu ay avocat ak doy na sa këk. Xam nga ndax lan?
Billaay man kay Téléphone loolu la wax mu ne soxla wuñu avocat.
Ndax lan? Ndax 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 un million ndax un ndax 1 million 200 yi nga dégg moo tax.
Man xam nga xam nga li ma gis.
Ku fi yore xaalis avocat dem ci ay panel Kaliphone naan man joxewuma sama numéro. Numéro famille bi laay joxe.
Waaw waaw dégg Dégg nga.
Ambassadeur.
Yeneen panel yi nga xam ne ñu jox seen numéro di encaissé
Xam xam nga
Léegi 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 Aliou, léegi Aliou lan moo tax léegi lan moo tax léegi lan moo tax léegi Aliou këful foofu wax yi daal di Kaliphone non bu fekkee Samba Nguer moom moo fi joxe numéro am te numéro
xaalis. Patati patata amul lu mu waxul.
Salaamaaleykum.
Samba Nguer suñu mbokk la.
Ambassadeur.
Non, Aliou waxul dara.
Xam nga man li ma gis Ambassadeur, ah ambassadeur, xam nga man li ma gis.
Aliou kay dafa ne pat. Même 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 Cheikh Gadiaga, Kaliphone Sall moo doon gërëm ke Cheikh Gadiaga foofu.
Salaamaaleykum.
Mais bi
Waaw.
Maaleykum salaam.
Kaliphone gërëmee Cheikh Gadiaga, ñoom famille bi waxuñu dara.
Ah ambassadeur, xam nga man li ma gis, man dama gis ne xañ ne keroog bi Kaliphone di waxal xale boobu Ousseynou tay wax kii nii jëkkër Amina ko naan may ko oto, Mu yaakaar ne foofu alal la nga, man loolu laa yaakaar ne moo tax ñu dem ci Californie pour ñu am alal, xaalis.
Dañu ne pat.
Baax na. Man daal
Foofu laa gisee. Waaw, jour boobu dafa toog di laay fal ñooñu pour ñu may xale bu ne ko nag kii jëkkëri Amina Poté naka may kii Malick naa na ko may oto, ba mu ne dina ko may oto. Loolu laa yaakaar ne moo tax ñu tey ñu transféré dem si Californie pour xaalis boobu, pour tamit mu defal leen ket ci kooku, parce que ñi xaalis la ñu wër. Man loolu laa gis. Parce que ñoom depuis kañ loolu la, parce que xaalis boobu dégg nañ kii mu ne ko may ko oto, mu ne ko dinaa ko may oto Ousseynou, mu ne ko jàppale ko may ko oto. Loolu moo tax ñu dem tey ci Californie pour ne kii Malick naa may leen xaalis foofu la, moo tax ñu fëllu foofu tey. Mais Yàlla dina leen weer, Yàlla weer na leen, àddina yëpp jippi nañ leen. Ñii ko du dara, ñoom am nañ xaalis spécial boo xam ne jox nañ leen ko ñoom bu doon jaar ci Aïda, te si seen biir kër la jëm. Oh, soxna si jàll wala ma bàyyi la nga wax.
Xaar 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 la madame na madame man xuwel sama cere ji, xool ba xam danaa ko mën a lekk sax man.
Ma ne la man mi benn dëj laa jógee nii de, demoon si kii bi.
Eh, ba suba.
Damaa ñëw yem si ba tey lekkuma, maa ngi ne toog topp panel bi boobu léegi lekkuma, def mer, sama biir bi dafa fees si saa si.
Ba suba.
Baax na, ñu fanaan jàmm. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm, sàmm mboolem ku nekk ci panel bi ci barke salaatul fatiha darajay nabi Mustafa.
Amin amin. Mu jéem a xool. Amin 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 amin. Amin amin amin. Ma jéem a xool ba xam sama cere ji naa ko mën a lekk sax, ba xam dana mën a jàll sax. Xool loolu naa ko de, waaye yaakaaruma naa ko mën a lekk de. La guerrière, ay la guerrière, la guerrière ba ngay nelaw. Jaajëf grand gars yi, di wax ni leen jaajëf. Ah, am naa contentement bu baax a baax a baax, di wax ni lekkal lekk lekk mu ne lan lekkal bu baax. Non non, yéen laa yëgee rek di wax Yàlla Yàlla def jàmm, ah, di wax Yàlla Yàlla def jàmm, ah, Yàlla Yàlla def jàmm, ah. Encore une fois ñu wax ni ñun moom franchement Sénégal moo ñu fi bàyyi, te Sénégal moo maanaam dajale quoi. Dëgg Yàlla, xool ñoo xam si ni am nañ ay problème, xam am ñoo xam dossiers yu bari ñuy xaar yi ñu war a traité, ah, ba si mama Aïssa Ndong, ah, boobu waroon nañu ko traité cas boobu noonu, mama Aïssa Ndong waroon nañu ko traité, ah, ba si Mam Waalo sax am na si koo xam si ni si panel bi doxal na ko ay waxi avocat ba doxal ko loolu lépp, ah. Kon ngàcce ngalaama panel bi, ah, ngàcce ngalaama, ndax kii wax na ko, ndax soo leen dégloo Mam Waalo tey wax na ko ci interview am, mu ne am na ku nekk si team ambassadeur, kooku boole na ma ak avocat am. Parfois nag il faut que ñu bàyyi xel ni maanaam tiktokeur yi, il faut que ñu leen bàyyi xel, dañuy siisu parfois si benn côté, il faut que ñu leen di bàyyi xel, ndax xam nga la moo tax man leen dañ leen di bàyyi xel, ah, ñu leen di bàyyi xel, ndax ñoom man nit mën nga fay nekk def exemple 3 ans wala 2 ans si TikTok, exemple laa joxe rek, nit ñëw def fi ñëw, nit ñëw, waaw, deux avocats, merci Sora, nit ñëw def fi un mois ci TikTok bi cartonné la. Exemple, nit mën ngay am exemple, parfois nit mën nañoo di wut ay vie, exemple, ah, si live, ah, yor am 30 000 vues, nit ki am 100 vues sax, yaa ngi yéen a ngi may dégg, live ba dama koy encadré ak wax dëgg yañ fay wax, maanaam duñ doon benn. Loolu il faut que ñu siy bàyyi xel, il faut que ñu siy bàyyi xel bu baax. Famille bële dañoo juum te daanu nañ, te Kaliphone daf leen a jël fëgg leen ci kaw askan bi, te def na ko effectivement, ah, ci sama jàngat, te loolu moo nekk, ah. Te yaakaar naa képp ku doon topp Aziz pour deewu Aziz Dabala bi leer, gëm naa ni jamono ji tey jii nii mere nañ famille Aziz Dabala, ndax lan li famille li Kaliphone def ak ñoom famille ba nañ doxalee ci kaw panelu Kaliphone Sall, ah, ndax ñu bari gis nañ, ndax ñoom nee nañ bu fekkoon sax dañoo dikkoon sax daal di waxoon sax ñoom non, ñun moom dañuy ket pour te effectivement Moodu loolu la mu wax, man Moodu ba loolu la mu wax, daf ma woon ni ma ambassadeur dañoo bëggoon dem ci live Kaliphone pour ñu ket pour affaire ciment ak yooyu noonu. Dama ne ko ah baax na, ah waa baax na, ma ne ko amul benn problème, ket moom fekk da ngeen dem ket moom pour affaire cotisation ket ak yooyu moom amul problème, pour wàllum ciment ak suuf amul problème.
Man loolu laa ko wax. Mais su ma demee fekk ñuy wax ay yeneen façon wax, di changer ay wax, xam nga, di wax naa ay soxluñu ay avocat. Dëgg la, boo leen soxla ay avocat, da ngeen ñu ko waroon teel a wax si début ba, nee ñu kat ñun soxlawuñu ay avocat. Te pourtant soo leen fàttalikoo bi ñuy wax ay affaire avocat, ñoom ku xawoon nañ fi waxoon ko daal ni ñoom dañu waxoon ni soxluñu avocat, ba gars yi jël leen avocat. Moo tax ñoom ñu jëloon, ñu yeexoon a jël avocat. Loolu la ñu waxoon. Taxaw la ñu ni ñoom carrément, ñoom soo gisee lu tax ñu yéex a jël avocat, dañoo waxoon ni ñoom soxluñu avocat, gars yi ñoo leen jox avocat. Loolu la ñu waxoon ñoom, procureur moo leen jox avocat, loolu la ñu waxoon ñoom, ñoo leen taxaw, loolu la ñu waxoon. Ah, kon yaakaar naa nit ki même bu avocat du doy nit, bu fekkee da ngaa nekk ab faqiir, faqiir faaw may ñu si cadre faqiir. Faqiir ñi may wax, ñi may xam ne lan moo tax may wax faqiir. Bu fekkee da ngaa nekk ab faqiir, exemple, di xeex ak ay borom doole, ah, viai dormire fratello, ah, baax na, ok. Maanaam nit bu fekkee da nga doon ab faqiir di xeex ak ay borom doole, faaw nga nëbbatu, waroo xam, waroo wax avocat ya nga man avocat yi, man yëg naa avocat yi bu yàgg, xam naa avocat yi yañ am ak yëpp, xam naa leen, mais nekkul li ñuy wax si kaw live. Yàgg naa si xuloog biti boobu, te biti boobu sama élément la, day toog si kaw live ne ma non, da ngaa war a tudd avocat yi, mais du ma ko nangu muy tudd avocat yi si kaw panel bi, ndax yooyu samay arme de guerre la. Bu ma taxawee ni leen deewu Aziz Dabala bii nii, su ma taxawoon, yàgg naa tax di ko wax, bu fekkoon dañ ci jouer pari foot, ñeme naa yëkkati million, barke Allah yi Fàllu Mbàkke, teg ko si kaw table bii nii, waa kaay bay jël ñu teg, dañuy gagné combat bi, ndax fu leer nañ laa ko tegoon. Loolu fu leer nañ laa ko tegoon, fu leer nañ laa tegoon ni carrément combat bi, si voie bii ñu nekk nii, dañuy cartonné combat bi, dañ koy gagné. Mais ñoom Kaliphone Sall, soo gisee ni mu taxawee nii, ah, famille bi comprendre ñu, ñoom dañ leen jëlee di leen jiital, di leen sëlëxal ñuy dem, te partout la ñuy jële ji moo leen yàqale ji. C'est ça, il faut que ñu wax lii pour ñoom ñu xam. Nit ki nag boo ko jiitalee, da nga koy bàyyi mu liggéey. Man du ma ànd ak nit ma ñëw toog si kaw panel ñuy wax koo xam si ni plus de 5 mois muy toog di xeex, di la xeexal la subaa ngoon, panel bi du fay, muy tàq subaa ngoon, guddeeg bëccëg, ba sama téléphone dafa yàqu nii sax. Wallahi hazim, Yàlla bu ma yeewu nga yor naa fi ñetti téléphone yoo xam ne mu ngi fii ma teg, yëpp a yàqu si deewu Aziz Dabala bii. Barki dem laa mujjee jënd benn iPhone 16 Pro Max, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, barki démb laa ko mujjee jënd, dajju ko bu bees sax 1500 euros, bu bees sax. Xam nga, mais nit ki buy taxaw di la xeexle, di la jàppale si benn mbir, da ngay ñëw nga jàppale ko, mais pas nga koy jiital di ko jam. Te Kaliphone Sall xam nañ ko bu baax, moom day ànd ak gaay yi, gaay yi lay àndal, xam nañ ko bu baax. Kaliphone wër na Serigne Touba. Mais nit ki bu fekkee yooyu yëpp am na nag, ah, il faut que fii panel bi fii téléphone ñu bari seen téléphone yàqu na fi ci panel bi. Day gis gars yi dañuy branché di nelaw, di branché, xoolal téléphone di vide, ñuy branché di branché di branché, xool nekk si seen téléphone da bay tàng jër. Man bala ñoo jël benn nit di ko dóor si kaw askan bi, damay défendre sama nit kooku noonu, ndax même budul dara, Kaliphone Sall fi day fay laay fam bu yàgg dem tëdd ji nelaw, wala xëy suba taf ay président Sonko wala taf kenn di ko saaga, nekk ca di yàq. Khalifa Sall anamu fii la àndoon ak Ablaye Wade, kii Macky Sall, xëy suba saaga Marème Faye Sall, ñoom ñëpp ñu xëyaat su mu ñëw àndaat ak ñoom. Loolu wur leen a yee. Ah, mu ne woon ni kon Khalifa Sall kon moom xaalis lay jaamu. Mama Hélène, mama Hélène, mama Hélène, mama Hélène jëru ko fii, dóor ko si kaw askan bi. Khalifa Sall, mama Hélène, mama Hélène, Hélène Gaye, Di ko ay fere ay millions yi ñu séqoon. Khalifa Sall dur ko si ko askan bi. Léegi yéen ngeen dem, léegi yéen ngeen koy wax seeni secret yoo xam ne yéen xamal ak Khalifa Sall, xamal ba xam si lobby yàlla bokk, xam Khalifa Sall sax mën na bokk ci élément yooyu suñu suuf, muy bokk sa ñeen yónni te doo leen ko xam, pour ñu jéem a xam yéen seeni secret ba kay nekk ba ki ngeen di gërëm ka nekk foofu noonu bitim réew mu ngeen koy gërëm, xamal la ñoom ban intention lañ ñëwee foofu noonu. Nay leer, xamal la ban intention la ñuy ñëwee si yéen. Mais xaalis bu fekkee xaalis bu ñu leen jox ngeen jël ko, di ngeen jël xaalis boo xam si nii ëllëg mën na leen jural leneen de. Il faut que ngeen éviter. Man heureusement maa ngi sant samay waajur bu baax nag, maa ngi sant samay waajur bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga lu tax ma ni maa ngi sant samay waajur, ah? Ndax panel bi bu muy tàq déggoon nañ si lu nekk ci commencement bi. Ñii dañuy commerce, ñii dañuy nangam si deewu Aziz bi, ñii nangam ak nii, xam nga, ñii di wax fii Samba Nguer dikk di leen xeexle, te Samba Nguer day toog 3 mois, 4 mois du gis Aziz Dabala, 6 mois du gis Aziz. Ay nit di nekk Aziz ba Dabala suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñu faat Aziz, ñoom ñëpp daw croiser la ab bras, kenn déggutul, kenn déggu leen sax, ñuy tax naan justice. Samba Nguer dëkk di ànd ak yéen, di xeexle ak yéen. Non, li ngeen def dafa ñaaw de. Non, li ngeen def ak a ñaaw. Samba Nguer dikk di xeexal ak yéen, dem organisation, dem wuti ji ay baas, dem wuti ji xal ay tiset, daw suba ngoon, xam nga, jël tiset, jël cag-cag, dem séddale ji tiset yi. Première kii bi, sortie bi génn dem, xam nga, gars yi bari taxaw fii daal ni non, maanaam tiset yi ñu bari, ñu bari du pilim, ñu bari di wax. Samba Nguer dégg lu ko neexal, lu ko naqari, yooyu yëpp. Mais soo taxee ba fii nii, Kaliphone di wax naan ay non, man su ma joxe sama numéro, du ma joxe numéro kenn, numéro famille bi laay joxe. Kon yéen, kon Kaliphone lii muy wax ni, kon yéen a koy waxloo, kon lii yéen a koy waxloo, kon yéen da ngeen di jiital nit ba pare bu ko faqasal. Dëkk bi fii la toll. Maa fàllu, maa fàllu, maa fàllu yow, maa fàllu yow. Sénégal xoola wàcc na ba, wàcc na xoola ba zéro. Sénégal daa wàcc ba zéro, maa fàllu. Mais nag man moom heure bu ma toogee damay sant sama waajur bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax nee naa leen yéen xamu leen ambassadeur, ndax da ngeen gis ambassadeur nii ñuy may wax nii rek, mais xamoo leen ci fan laa bokk. Te pourtant waxtaan naa see kilifa gu mag. Bi ma waxtaanee ak moom dafa tiit, ni ma est-ce que ci sama waa ji, allahu akbar. Ma ne ko nag, ah, gis nga de, mission buñ ma jox la rek, mission rek dañ maa jël rek teg ma si kaw rek. Mais bu fekkee da nga bëgg a ñëw bëgg a jël nit ki bu ko dóor si kaw askan bi, loolu mënut a nekk, nañu waxante dëgg. Mais mënoo ñëw ba pare bëgg a jël Samba Nguer bëgg ko dóor si kaw askan. Pourquoi ngeen bëgg a dóor Samba Nguer si kaw askan bi? Pourquoi? Pourquoi ngeen bëgg a dóor Samba Nguer si kaw askan bi? Ak Samba Nguer lan la leen def? Samba Nguer dikk taxawu leen ni da leen di jëlal avocat, ah, ñëw ñu ne ko Samba teel xaalis bi lii pour avocat ko taxaw jug, ngeen taxaw naan dañ koy jënde ay ciment ak ay kii, naan ay soxlawuñu ay avocat, ay ñu ngi ful avocat. Ngeen dem ba si panelu, dem ba si panelu Kaliphone Sall, da ngeen ket pour ciment ak ay fer kay, kit leen seen ciment ak fer te Yàlla tax. Mais Sénégalais yëpp leen jëpp jamono jii nii, Sénégalais yëpp leen jëpp, ndax yaakaar nañ ñoom buñ jëlee seen ñaq di leen jox kon yaakaar nañ kon yéen a ngay tal ay ciment ak fer, te nit ñi yor ay projet.
Nit ñi buñ toogee fii nii, nit ñi buñ toogee fii pour bëgg deewu Aziz Dabala bi leer, mais nekkuñu fi toog fii nii ngeen naan ñu jox leen ciment ak ay. Man taxaw naa ni leen waa kër Aziz soxluñu ceeb ak diw. Yàgg naa tax di ko wax fecckat yi, ma ni leen gars yi soxlawuñu ceeb ak diw, soxlawuñu ko. Yaayu Aziz xam la la soxla, ki koy taxawal pour jàppale ko doomam, justice. Yaayu Aziz loolu la gën a soxla, mais waa kër ñu Aziz Dabala ñu ngi lekk, ñu ngi togg, ñu ngi yàq, ñu ngi naan. Loolu laa taxaw wax leen ko ñuy dégg. Wax ji foofu la. Mais Kaliphone Sall bu toogee, Mamadou Ba, yow nga toog si kaw live bi, Aliou toog si kaw live bi, ñuy jël panel ambassadeur di bugg koo dóor si kaw askan bi. Dañu waxante dëgg, dafa ñaaw. Maa fàllu, xam naa maa fàllu suba moom, xam naa booy tàq si kaw panel yi moom, xam naa bu lay fekk ma sangu moom, sangu sama mbàjj mi man soxna sang may xaar. Waaw, xam naa moom day fekk ma sangu nànk, mais sama cere jee xaw ma nan laa koy lekkee. Man cere jee man xaw ma nan laa koy lekkee. Cere jee ba mu dugg, cere jee de xaw ma cere jee de xaw ma nan laa koy lekkee, mais Yàlla jàll rek. Naa si gën a dolliwaat ndox rek, gën koo xooj, wala ma tàngal ndox ba mu gën a nooy, ndax xam naa sama put gi moom pour cere ji jàll du yomb. Non, maa fàll mu ngi laaj lu xew. Waaw, bàyyi ma suba rek balaa gër yee taal, balaa gër yee taalee, bàyyi ma sangu rek, xoolal ba nga ko nànk ba nànk lekkal sa cere, bàyyi ba nga ko nànk rek. Coupé live bi, sama doom ji neen ma coupé live bi. Non, tey dama am lu ma métti. Non, tey dama am lu ma métti, tey dama am lu ma métti, parce que Serigne Touba, tey dama am lu ma métti. Laay léeg la. Non, tey dama am lu ma métti, tey dama am lu ma métti. Non, mais nag xoolal gars yi, am na yeneen dossiers yi nekk si kanam nag, dégg ngeen. Nañ jéem a lijjanti yeneen dossiers yi nii, ah, nañ jéem a dox yeneen dossiers yi. Ah, xaalis, ah, xaalis la tey xaalis. Waaye léegi xam naa ñu def noonu, ah, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def. Maa fàllu, xam naa dootul tëddal, day xaar laa guerrier taal faa mu yéeg. Maa fàllu faa mu yéeg, faa mu yéeg ci live ba moom faa mu yéeg moom kay. Amin, amin yaa rabbi. Waaye wax Yàlla Yàlla def jàmm. Ah, lu xew? Xaar, xaar ma tegal la nga déglu léegi, bàyyi ma tegal la nga déglu. Xaar léegi ma may la tuuti nga déglu. Ah, ok, maa fàllu, xaar may la nga déglu tuuti. Ok, xaar.
Kook famille bi am na lu ñu jot a xam ci dossier bi, waaye du lu ñuy waxagum ci kaw. Bu heure ba jotee, famille bi dinañ wax lii la. Nekkatuñu di dugg ci ay live di wax dossier bi fii la toll, dossier, parce que trop de communication tue la communication.
Muy dëgg.
Luñ ci mën daal mooy bu ñu taalee sunu live, justice pour Aziz Dabala, justice pour Wali, pour ñu fàttale ne que gars yi ñu ngi laaj justice ba léegi. À part loolu moom, sant ñu keneen dara, ketloowuñu kenn dara pour wut avocat. Tey nag famille bi gis ngeen won nañ leen kër gi. Kër gi mu ngi nekk ci phase de finition, te nee naa leen phase de finition nag mën na sax gën a metti tabax. Kii di Alioune Diamba mooy taawu kër gi. Kii nga xam ne mooy Modou Ba, boobu ba léegi dégg ngeen ko, mooy kii àndaloon ak Nabou Leye ci kër gi. Kon lii mooy waa représentant kër gi ñoo toog. Kër gi nag léegi mu pare, lu si des peinture, lu si des peinture et quoi d'autre? Carreau.
Waaw.
Et télévision, frigo. Donc daal xam naa ni dañuy bàyyi Alioune rek daal di joxe numéro Wave am, fàttali numéro Wave Aïda wala numéro Wave Modou. Képp ku nekk sénégalais nga ñuy déglu, boo si mënee dugal sa 10 dërëm, nga dugal 10 dërëm rek te Yàlla tax. Donc dama xamul Alioune, est-ce que numéro Aïda ba la ñuy continuer di joxe ba léegi, wala da ngeen changer numéro? Yow yaay jox numéro fii ñëpp di xam ne ñii ko rey foofu lañ dëkkee, xolam du neex. Booy may bu joxee numéro bi ko te Yàlla tax mat laa waaw.
Pour yeeg yooyu moo si des pour.
Waaw Alioune, ma bàyyi la bu dee am na loo si bëgg dolli.
Waaw Kali, encore une fois maa ngi sant bu baax di la gërëm. Wax nga kër gi, macha Allah, daanaka pare na.
Salaamaaleykum.
Dërëm dugg na si, dërëm Njaboot dugg na si.
Ambassadeur.
Waaw.
Dërëm sama liggéey dugg.
Ambassadeur.
Waaw.
Waaye yow ambassadeur, lii lan la ni?
Ah, déglu rek.
Di leen sant.
Moo Sénégal daa juutoom lu xew.
Mbir bu mu amee di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën a yàggal seen taxawaay, ñu gën a mën taxaw def seen rôle si ñun. Bu loolu weesu aussi, di sant di gërëm bu baax àdduna. Àdduna su ma ko waxee nag mooy jiital si waa diaspora bi, ndax
Damay nelaw wala?
Yow sa bopp ak diaspora bi ak waa Sénégal yépp, àdduna bi yépp jàpp na si mbir bi. Affaire bi oyof na lool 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 nag, seen taxawaay rafet na lool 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 lool. Diaspora bi seen taxawaay rafet na lool. Kaliphone seen taxawaay rafet na lool. Suñu benn sœur bi ñuy wax Ndey Cissé, taxawaayam rafet na lool, macha Allah. Suñu benn sœur bu ñuy wax Fat Cissé, même chose. Ak gi soo ku lim jum, waaye diaspora bi seen taxawaay rafet na. Yàlla ma am seen fay, Yàlla na Yàlla fay leen. Kontaan nañu ba seen taxawaay.
Jërëjëf. Yow yaay taawu kër gi. Am na kër gi ma doon wane léegi léegi, wax naa ko sànq, li ñu jotoon a dajale si kat pour avocat, loolu la ñu mujj jël ginnaaw bi avocat bi ne moom soxlawul dërëm, dina def mbir mi si gratuite. Xaalis boobu daa mel ni la ñu dajale. Yow yaay taawu kër gi, ngeen daal di jël kër gi nga xam ne Aziz Dabala bëggaloon na ko yaayam, ngeen daal di koy taxawal. Mën nga ñëw si loolu, kër gi nu mu taxawee?
Waaw Kaliphone, lu nga wax dëgg la, ndaxte sunu yaay nekk yaay ju baax, yaay ju am yërmande. Yàlla dogaloon na amoon na terrain. Terrain bi nag bu mu ko amee, ñun ñi nga xam ne ñooy njabootam boole na suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm ba defaroon fondation ba xawoon sori tuuti, daal di taxawoon nag. Kenn ku nekk suñu famille bi nag amoon na mébét, Yàlla yokk dafay yokkee xewal bi nga tabaxal sa yaay kër. Moo nekkoon yéene Abdul Aziz, moo nekkoon man suma yéene, moo nekkoon yéene Modou Kane boobu du wax, moo nekkoon yéene kenn ku nekk si ñun. Yàlla mu dogalee nag ne mbir mi am, Yàlla na Yàlla yërëm suñu rakk jooju, yërëm Waly Gano, yërëm ñu fi fekk ak ñu ko fay fekk si diaspora bi. Yéen ngeen def si seen contribution, seen participation financière, xaalis takkul lool lool lool, macha Allah, macha Allah, ay mbir oyof lool lool. Bu ñu paree si dëj bi, gis na xaalis baa ngi fi. Ñu ne kat jamono toll na foo xam ne yàq amatul, kenn waratul yàq. Ñu toog, ñu réunion, ñu xool kat lii fi nekk nii, au lieu ñu koy pasar pasaree, dañuy fexe comme yéen Abdou Aziz bokkoon na si mu tabaxal sama yaay kër, comme ni ñu amee suñu amee yéen boobu, nañu jéem a fexe àggali kër googu. Si loolu ñu amee initiative bi, xaalis bu desoon, sama yaay ay sëram, sama yaay ay frèram, ñu nit suñu participation, ñu boole xaalis boobu yëpp jéem ko àggale. Ba tey fu mu nekk nii, war naa la vidéo bi, kër gi àgg fu mu àgg nii, macha Allah.
Ambassadeur.
Xaar rek, déglu rek.
Si loolu nag
Waaw, mën ngaa
Xaar.
Waaye man ambassadeur mu doon Sénégal daa juutu.
si loolu nag Am bi am lu mu am nii nag, jar na ñu remercier suñu avocat, parce que tey bu ñu amee initiative bi tamit moom bokk na si, ndax tey bu balaa ñu un franc lu duñu mën def li ñuy def nii. Waaye maître Khoureychi Ba, comme ni nga ko déggee si vidéo bi, moom dafa jël, dafa def gratuitement, dafa gratuitement, moom ak cabinam ak pour avocat bi nga xam ne si ginnaaw. Te tey jii nii liggéey bi mu ngi avancé bu baax a baax a baax. Am na loo xam ne lépp duñ ko wax si live yi, duñ ko wax nit ñi xam ko. Waaye tey suñu avocat bu maître Khoureychi Ba mu ngi def liggéey bi ama solo, te yàgg tuuti résultat yi dañ ko gis. Kon jaadu na buñ duggee si live mel nii, nga xam ne àdduna yëpp mu ngi leen seetaan, ñu ngi lay déglu. Moom maître Khoureychi Ba mu xam ko, Famille bi ñu koy remercier bu baax, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
D'accord, donc dossier bi daal, comme ni nga ko waxee, maître Khoureychi moo jiite dossier bi, te si diggante bi dégg nañ ne sax avocat yi léegi dem nañ ba mot juróom-benn, parce que même waa Amnesty nga xam ne Seydou Gassama moo ko jiite, dafa mel ni andi na avocat moom it ak ñeneen ak ñeneen. Ah, xaw ma ndax yëgoon ngeen loolu wala.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Di remercier Seydou Gassama ndax ñoo fa demoon, man, sama yaay, sama nijaay ak samay temps ñoo fa demoon waxtaan ak moom. Bu ñu waxtaanee ak moom, macha Allah, accueillir ñu, pare pour jàppale ñu, jël benn avocat si cabinet am, jox ko maître Khoureychi Ba pour mu jàppale ko si liggéey bi. Loolu dëgg bi wér peng la ba macha Allah. Maître Seydou Gassama, ñu ngi koy sant ko gërëm bu baax si taxawaay boobu noonu. Avocat yi nag vraiment ñu ngi liggéey liggéey am solo, liggéey bi am solo ñu ngi koy liggéey, macha Allah. Ñu leen di remercier bu baax a baax a baax, di leen bàyyi ak Yàlla, Yàlla am seen fay, Yàlla fay leen bu baax.
D'accord, comme niñ koy waxee si live bi.
Déglu, déglu, déglu nag.
Avocat bi nga xam ne mooy maître Khoureychi Ba, moom la famille bi désigné woon pour ne bëgg nañu mu taxawu leen ci dossier ñoom ak ñi boom Wali ak Aziz Dabala. Si noonu tamit famille bi amuñu woon doole, parce que ku wax avocat wax fay. Si la ñu toogoon suñuy plateforme daal di képp koo xam ne am nga dara, daal di dugalal sa loxo, bu ko defee ñu dem gis avocat yi, parce que avocat mënoo ko jël te doo fay. Loolu la ñu wax woon, wax dëgg fa Yàlla. Mais ñu wax leen ni que encore bi ñu dajalee, maa ngi fàttaleku Aïda la ñu joxoon Wave ba dafa plafonné woon ba yeneen Sénégalais yi di ñu contacter, dinañ yónnee nañu, macha Allah, ba ñoom waa Dubaï, Ndeye Cissé suñu sœur ak ñoom Adamo Mati Trois, Mati Amina Poté, ñoom ñëpp def cagnotte. Xaalis boobu yëpp Aïda jot na ko ak famille bi. Mais ba ñu paree pour dem ci maître avocat pour ne ko ñaata lañ lay fay, avocat bi da leen yëgal ni que laajuma leen dërëm. Gis naa ni seen loxo jotul seen ginnaaw ba yéen a ngi laajte ay ket xaalis, ket boobu man duma ko laal. Pour muy clair pour ñi di dégg ci réseaux sociaux yëpp nag, xaalis boobu nga xam ne moom la ñu prévoir woon pour fay avocat, xaalis boobu la ñu ñëw tey tabaxee ko kër gi. Donc bu ñu demee tey ba am na yeneen nit yu taxaw ne ket nañu pour fay avocat, ñoom dañuy jël avocat. Famille bi encore kenn mënu ko jëlal avocat, kenn mënu ko wutal avocat. Famille bi ñooy wutal seen avocat wu bopp. Ku ket xaalis pour avocat, bu dee yéene bi nga am, jox ko famille bi, famille bi daal di koy dugal ci kër gi, ci peinture ak ci ardoise ak leneen ak leneen. Ku jël xaalis nag dénk ko Mamadou wala Paate na da ngay wut sa avocat, encore une fois famille bi mën nañ ko xalaat seen bopp. Yaakaar naa ni di nga ko wax Aliou, famille bi wut lu ñu nit avocat.
Dégg nga.
Am nañu avocat, mooy maître Khoureychi Ba. Maître Khoureychi Ba am na pool d'avocat, cabinet la yor, jël nay avocat yi nekk ci cabinet bi yépp yóbbu leen ci dossier bi. Famille bi ci boppam déplacé wu nañu ba ci Seydou Gassama, Amnesty International. Seydou Gassama, Amnesty International tamit daa dina leen wutal avocat bu ma juumul. Donc avocat yi daal fayuñu leen fukki dërëm, dañoo def te Yàlla tax. Bépp nit buy live nag ci internet, muy YouTube ak TikTok ak Facebook ak fu mu mënti doon, di naan Sénégalais yi cotiser leen, danoo bëgg wutal famille bi avocat, nee leen waa famille bi dégg nañ leen ci live bu Kaliphone, ñu ne ñoom avocat yi ñoo am yëpp fayeku ñu dërëm. Képp koo xamante ni ketoon nga pour am avocat, xaalis boobu jël ko jox ko famille bi, famille bi daal di siy def lu ñu siy def. Wax dëgg fa Yàlla, pour vous dire encore une fois, wut loowunu kenn avocat.
Dëkk baa ngay
Bu avocat di am, famille bi mooy wut seen avocat, famille bi mooy wut seen avocat.
Muy
Te am nañu seen avocat ba pare.
La ilaha illa.
Du dëgg. Wat gaal nag yëgo.
Nit a lëndëm.
Wat gaal.
Ne wat ba gaal yëgoo.
Yëgo. Kuy wutal famille bi ci ket ci live pour na wut avocat, wut loowunu kenn avocat ba ci man mii.
Muy
Leer na te ñoom ñu ngi nii toog. Kii mooy seen taawu kër, mooy Aliou Diamba.
Way yow.
Moo ngi nii.
Lii kañ la? Lii kañ la?
Ñoo yor waxu kër gi.
Kañ la?
Seen yaay bu guddiwutoo nit day dugg ci live bi, mun naa koo WhatsApp, mais bëgguma ko déranger. Ñun lépp lu ñuy def day leer.
Ma lii kañ la?
Ba mbir mi commencé, joxe wuñu sunu numéro téléphone. Numéro Aïda laa joxe, numéro Aïda plafonné, ñu joxe numéro Modou bu ma juumul. Ñi siy def di def muy dem directement si famille Aziz Dabala. Buñ ko lekkee ñoom la, buñ ko naanee ñoom la, buñ ko jëfandikoo ñeneen nit ñoom la. Ñun yéene bi lañu am, jox naa leen. Nit du taxaw si réseau ne Kaliphone de joxe na numéro wala numéro mbokkam pour képp kuy dimbali famille bi na jaar si ñoom. Koo bëggul lu leer nii lay doxalee. Bu kenn encaissé si turu famille bi di ko téye wala di ko dénk Mamadou wala di ko dénk Paate wala di ko dénk Daouda. Bëggoo lu jub. Ku bëgg lu jub daal nii ngay def. Ku bëgg lu jub da ngay ñëw taxaw ne hey sénégalais yi, képp ku bëgg a dimbali, numéro Aïda ngi nii. Aïda dugg si live bi daal di joxe numéro ñëpp dégg.
Laa ilaha Anta ay yow mi teema
Aïda di jot Wave bi. Mu plafonné, ñu ne numéro Modou ngi nii, Modou dugg si live bi, ñëpp di dégg. Loolooy lu leer. Mais ay nit duñu taal seen live naan gars yi avocat, avocat, way gars yi di cotiser, ñii joxe 50 000, ñii 100 000, ñii kii xaalis bi daje nañu, jox nañ ko Ibrahima wala jox nañ ko Mamadou. Après ñun dañu wut avocat, wut loowuñu kenn avocat pour muy clair.
Man ci live bi laa nekk nii, live ambassadeur wala damay
Comme sa live nag taalal défendre justice pour Aziz Dabala.
May dégg.
Kenn xëccoowul, seentu asamaan jarul buuxante. Ñun de xëccoowuñ, man de xëccoowu wutuma si fukki dërëm.
Askan wi wala
wutuma si tur. Ba may am tur deewu Aziz Dabala bi ñëwul, sénégalais mën nañ ma seede. Fukki dërëm it lekkuma si ba ñuy joxe sax, jël naa sama wéef joxe si ab dërëm.
Mooy xam naa ñun ñi fi daje
rek mooy wax àdduna dégg.
Ilaha illallah.
Concurrence wu ñuun, xëccoonte wuñu, jël leen pay, jël leen lépp, gagné leen lépp, yéen a gagné, yéen a tapoté, yéen a am million de vues, yéen a xeex xeex bi, jël leen. Mais ñun suñu wareef def nañ ko si, te famille bi reconnaître nañ ne def nañu suñu wareef. Sénégalais yi bëgg dégg dëgg it reconnaître nañ def nañ suñu wareef. Xëccoo wuñu de. Bu ñuy xëccoo dinañ xëccoo lu ne ba mu des génnub àdduna ay nit ñu siy xëccoo. Jamais.
Sama ndeyee.
Bu ñuy wut buzz dinañ wut buzz fépp ba mu des si wut buzz si ay nit yu dee. Jamais. Bu ñuy wut xaalis dinañ ko wutee fépp ba mu des si ay nit yu ñàkk seen bakkan. Jamais. Pour mu clair.
Nag famille bii ñoo ñu xas.
Bu ñu moroomu nag benn gone. Concurrence wu ñu nag kenn nag. Ku mën live liveal, ku mën wutal famille bi ndimbal, taalal sa live wutal famille bi ndimbal, mais nañ ko teg si lu leer.
Yow ambassadeur.
Ndimbal na ne numéro famille bi Aïda temps la, wala kii nga xam ne mooy Modou Gawlo temps la, wala kii di Aliou Diamba temps la. Ñooñu ñoo bokk ak Aziz ndey ak baay. Ku jël xaalisam nag jox ko beneen numéro, wuti jël sa xaalis koo ko jox, parce que famille bi ngi nii de, pour muy clair. Te yaakaar naa ni Aliou Diamba loolu am na loo si war a mën a wax pour bu dee am na.
Déglu, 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 déglu ma.
Waaw Kaliphone.
Wax nga lépp.
Kaliphone, tu as tout dit.
Waaye ñi sàmm ngeen xanaa tey la leen déranger.
Wax nga wax nga lépp, wax nga lépp. Encore une fois maa ngi lay sant di ko gërëm. Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Wax nga lépp.
Nit a lëndëm.
Encore une fois, tu as tout dit. Famille bi, avocat bu mu am mooy maître Khoureychi Ba ak cabinet ak avocat yi, pour avocat bi ne si ginnaawam. Famille bi kenn mënu ko jëlal avocat te neexu ko.
Man de cëppeelu naa.
Avocat bu mu jël maître Khoureychi Ba Doyloo na ko te mu ngi koy renouveler confiance am.
Xeexal kenn. Segam Mën a yekk ay bal. Moom la mën a
Soxlawul beneen avocat pour maître Khoureychi Ba ak pour bu nekk si ginnaawam. Keneen ki nekk fi na ne day jël avocat pour famille bi, kooku moom waxam la ko, moom waxam la, waaye famille bi jëloo ko avocat.
Dégg nga.
Kon muy clair comme ni ko waxee sànq rek, avocat famille bi maître Khoureychi Ba ak cabinet ak pool avocat bi ne si ginnaawam du koy jàppale.
Waa.
Te encore une fois ñu ngi leen sant di leen gërëm, avocat yooyu noonu.
Jikko waa kii ñu tax moom kii kan la, kii kan la
Ils font un excellent travail boo xam ne yàggatul dara. Soppe Abdou Aziz yi, xarit Abdou Aziz yi, am na yëpp Abdou Aziz dinañ gis résultat léegi incha Allah, yàggatul. Kon muy clair.
Exactement, loolu lu ñuy codé la sax, parce que maître Khoureychi Ba mu ngi jokkoo ak famille bi. Am na lu ñu jot a xam si dossier bi, waaye du lu ñuy wax agum ci kaw. Bu heure ba jotee, famille bi dinañ wax lii la. Nekkatuñu di dugg si ay live di wax dossier bi fii la toll, dossier, parce que trop de communication tue la communication.
Bu muy dëgg.
Luñ ci mën daal mooy bu ñu taalee sunu live, justice pour Aziz Dabala, justice pour Wali, pour ñu fàttalee ne que gars yi ñu ngi laaj justice ba léegi. À part loolu moom, sant ñu keneen dara, ketloowuñu kenn dara pour wut avocat. Tey nag famille bi gis ngeen wan nañ leen kër gi. Kër gi mu ngi nekk si phase de finition, te nee naa leen phase de finition.
Xaaral de, man bala maa
Ambassadeur.
Balaa sama cere jaa, balaa sama cere jaa.
Yow mi, yow yaa yey bañ a lekk yow sa cere ji. Ay man dama tiit, lii lu mu doon? Waa nit a lëndëm te mën a cuubu nag. Laa ilaha illa anta. Eh, xam ngeen lu mu doon? Yow ñi kii kan la nga ni kii lan la bokk ak Aziz? Yow ñi ñan la?
Kii imam bi la, kii mooy seen mbokk mi. Seen
Ay imam bi ya foo.
Seen mag bi la.
Waa seen mag ji moom daf doxut jëlul si mo kaali mbaa bubs.
Ah, man de saa waay.
Ñii ñoo war a toog ci panel bii fee ca Californie gee nga xam ne tëjoon na laay fam. Ah, ne pare na ci mbir mi. Yow ñun organiser fii woote marche ut ay tiset. Ay waay, nit a lëndëm te foo nag. Ndekete nag gis nga doomu jàmbur loo ragg-ragg bàyyi ci aw day. Lii mooy nit ku ñuul, lii mooy wari nit ku ñuul ak tilimu nit ku ñuul, ambassadeur.
Lii maanaam li dafa ñaaw de, dafa ñaaw.
Lii mooy jël ñu ñun waa panel bii dóor ñu ci kaw askan wi. Ndax ñun boobu ba tey ñoo fi ne ñaata weer di ŋàpp ŋàppee ka ŋàll ŋàlli.
Ñaaw de, dafa ñaaw trop.
Laa ilaha illallah, lii ñaaw nag. Mais ñii est-ce que xalaat nañ lii ñuy def? Ñii lan moo leen jaral lii? Ñii kër wala tabax wala bâtiment wala néeg wala pantare jaral na leen lii? Ñaata at yow nga woote fi marche, télé yeeg rajo yeeg ñëpp ñëw, ku nekk daw ci, ku nekk wax ci, ku ne ŋàpp ŋàppee ci. Ñii danoo fàtte lii. Ñii tey ñoo war a def lii te yow consulté wuñ la yow. Te xam ne ba pani ak Californie tëjee panelam, yow yaa fi des di wax ak sa waa askan.
Ñii naa ma jël, ma jël, man damay tëdd.
Samba Nguer mi nga xam ne seen askan ñëpp a leen bàyyi, Samba Nguer ànd ak ñoom. Man maa ngi doog a xam li taxoon Samba Nguer taal live doon génne xaalis ba di ko leeral. Samba Nguer a yey justifié wu te lépp lu mu leen yoreel na leen ko sànni nag.
Non, non, déedéet, non, defal ndànk, ma wax la léegi, ma wax la léegi tata ma. Xam nga léegi gars yi 1 million 200 lañ am, ah.
Waaw.
Ñoom dañu bëggoon Samba jox leen xaalis bi, ah. Léegi lii saa xaaral, lii saa bu joxe woon 650 000.
Waaw.
Nee na moo leen ëpp projet fuuf. Yaa ngi dégg? Nee na xaalisam moom, ah. Nee na xaalisam mayewu ko pour ay tabax ak ay ciment. Da koo maye pour ñu jël avocat. Yaa ngi dégg?
Allahu akbar.
Xaaral rek, xaaral ma ñëw rek, ma ñëw rek, ma ñëw rek. Maman Suzanne nee na moom xaalisam joxewu ko pour ay ciment ak ay suuf. Avocat la ko doon di comme que ñoom ne am nañ full avocat. Nañ ko delloowaat xaalisam. Samba Nguer bu yeewoo jox woon na leen su guddi gi. Suba dana leen dugal seen xaalis ñoom ñaar ñëpp. Léegi nag ñoom, waa léegi xaaral, xam nga ñoom xaalis ba la ñu doon jéem a carte carte ñoom, ah.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais ñi ko maye nee ñoom soxla, nee ñoom mayuñu ko pour ay suuf, ndax lii saa ne dafa yor teeram di ko tabax.
Dëgg dëgg.
Moo leen ko gën a soxla kon.
Waaye yow ñun juste pour sa doom, yow ngay wër ku la tabaxal. Di gërëm ñu la tabaxal. Lii nag mooy déegi safu leen kon. Man de barki
La guerrière, la guerrière léegi mu taal, bu la guerrière taale nga dem.
Ma wax la boo taalatee, xam nga bu ma yéegee lu may wax ci ngoro, ci ku bëgg jëkkëram, ku nopp faram. Dégg nga?
Waaw, waaw, yooyu la.
Fii laa toll léegi. Kaa bii moom raxasu naa ci, ndax ñi war a jooy ñoom ciment la nu tal ndekete ak fer lu leen waxal ñoo ko def. Man maa ko wax fii ci digg panel bi. Te ku ma woo ma wuy si, fu ma convoqué ma wuy si, parce que lii dafa ñaaw. Yow ñaata weer ñu dajaleen leen mars, ngeen togg fa, yekk fa, ñii indi seeni ndox, ñii indi seeni oto, ñu woo ay nit fu ne, nit ñi dajaloo fa di leen kaasal deew Aziz Dabala gi, fu ne nan fa tàllal pancarte. Ndekete yow ñii lii moo tax joxuñu leen mars. Lii mooy lan? Lu tilim lii. Lii dafa ñaaw, lii dafa rafetul. Léegi ñun ñi fi nekkoon di wax fi mu nekk nii, ñun xam naa dañ doon ŋàpp-ŋàpp ci zéro wala ñu dajaloo di dajale xaalis di ko def suñuy poos. Fii kan moo fi dajale dara def ko ci poosam? Samba Nguer mi takku woon boobu ba tey di jël ay moto fu ne mu taf ko. Lii dafa ñaaw, lii ñu def dafa ñaaw, lii dara rafetu ci. Xawma ku leen digal lii, mais lii ñu def dara rafetu ci. Waroon nanoo waxtaan ci seen biir, xam ne boobu ba tey gisuñu kenn, gisuñu ku leen jege. Yow yaa fa organiser marche ba seen rakk ji ñëw, seen magu yaay jooju di kaas. Moo tax télé dégg leen, ñëpp dégg leen. Booba ñëpp tëj nañ seeni micro. Xanaa tey la neex.
Non, t'inquiète. Maa wax naa la bàyyi, naa la bàyyi bu suba. Xaaral ma takk samay casque wa.
Man kay baax na rek, man kay maa ngi.
Lañ faat, kii lañ faat.
Di wax ci ay kër yu ñuy tabax. Ñoom xanaa buñ dajalee xaalis sax war cee jox waa kër ñoom Waly Gano. Nan waxante dëgg. Ñoom rusu ñoo taxaw di wax waxi tabax tan rayandoo Waly ak Aziz Dabala ñuy wax waxu tabax. Cim man maa ngi wàcc man, merci rek, doy na sëkk, doy na. Cim ñi ñoo sew.
Waaye yéen xam naa yéen kon yéen ñi def noonu ah ba suba incha allah Yàlla def jàmm. Après daal dem leen daal ngeen kare ji la guerrière, dem leen ngeen kare ji la guerrière, ngeen déglu ko, dem leen foofu noonu, dégg ngeen ñu def noonu ah incha allahu rabbi Yàlla def jàmm, xéwal, jàmm, xéwal, lii du dara ma jërëte. Ok gars yi ñu def noonu, dem leen YouTube ngeen dem seetaan ji live démb, dem leen ngeen seetaan live démb ba dem leen si YouTube ba ngeen seetaan live démb bu Kaliphone, YouTube ba ngeen dem ngeen seetaan live démb, ngeen arrière ko ba 1 heure, da ngeen ko arrière ba 1 h 40 wala 1 h 43, da ngeen dugg ngeen arrière ko ba 1 h 43, soo ko avance ba 1 h 43 ngeen déglu famille bi li ñu wax foofu noonu.